Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu mbokk yëpp, mbokki As-Samadiyya, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ak borom xam-xam yi ak mboolem ku sa numéro ne ci biir, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Du fas yéene ñëw nag ak Sëriñ Tuubaa ak Alquran. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ak Alquran nag diggante bu yaatu la, bu xóot la, bu gànjaru la. Mënees na cee waxtaane ci ay point yu bare bare bare, waaye man dama tànn ñëw nag Alquran, cër ak wàccuwaay bi mu am ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa te mooy xasida yi. Xam naa foofu laay njëkkee, ginnaaw ga bu fekkee waxtu yi may na ko su ma duggaatee ñëw ci Sëriñ Tuubaa fi bu nekk ci Alquran, Sëriñ Tuubaa fi mu nekk ci Alquran. Bu nu ko waxtu yi mayaatee nag ñu soog a ñëw nag Sëriñ Tuubaa ak Alquran. Kon ñett yu bokkul la, maanaam Alquran, makaanatul Quran fil kitaabatil xadimiya, wala makaanatul Quranul karim fi kitaabaati al Cheikhul Xadim. Kon boobu la ñuy fas yéene ànd ak yéen, muy lu am solo lu jara xam. Kon waxtaan woowu la ñuy soog a njëkk a jël incha allah. Bu ñu noppale ko ba ci kanam bu yaatoo ñu ñëw wane Sëñ Tuubaa fi mu nekk ci Alquran te Sëñ Tuubaa junj ko. Bu jeexee nag ñu soog a ñëw nag ci Sëñ Tuubaa nag moom jëmmam ak Alquranul karim. Kon thème boobu rek moom la ñuy waxtaanee, makaanatul Quranul karim fi kitaabaati al Cheikh al Xadim, wala sax nga tuddee ko mansilatul Quranul karim fii muallafaati Cheikh al Xadim. Moom itam mën nañ koo tuddee noonu. Bu njëkk bi mooy la place du Saint Coran dans les écrits de Cheikh Ahmad Bamba, makaanatul Quranul karim fi kitaabaati Cheikh al Xadim, wala nga jël mansilatul Quranul karim fi muallifaati Cheikh al Xadim, le statut du Saint Coran dans les écrits de Cheikh Ahmad Bamba, wala nga jël la place éminente du Saint Coran dans les œuvres de Cheikh al Khadim, te mooy mansilatul Quranul karim fii muallifaati Cheikh al Khadim, wala sax bu ñu neexee ñu tuddee ko al Quranul karim masdarul ilham fii kitaabaati Cheikh al Khadim, wala ñu tuddee ko al Quranul karim fii fikri al Cheikh al Khadim wa kitaabatihi. Yooyu yëpp daanaka benn la, te mooy le rôle central du Saint Coran dans les écrits de Cheikh Ahmad Bamba, wala nga jël le Saint Coran source d'inspiration dans les écrits de Cheikh Ahmad Bamba. Kon yii yëpp rek boo ci jël baax na. Makaanatul Quraanul Karim fi Cheikh fi kitaabaati Cheikh al Khadim, la place du Saint Coran dans les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba.
Kon foofu lañ fas yéene jëmale sunu waxtaan, muy waxtaan wu am solo, le Saint Coran, source d'inspiration dans les écrits de Cheikh Ahmad Bamba. Takat alquran mooy léppi Sëriñ Tuubaa, léppi Sëriñ Tuubaa rek mooy alquran. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ni mu tuddee boppam xadimu rasul, noonu la tuddee boppam xadimul quran. Te wax na ko fu bare bare, xadimu rasul gi nag dafa gën a siiw, waaye xadimul quran, xadimul kitaab, sëñ bi dana ko wax fu bare bare. Boo demee ci xasida gum tënkee kaw na haadihi al xasidata kun fa yakun liya, mu ngi ko tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa habali bi fadlihi wa juudihi wa karamihi minhu kaw na haadihi al xasidata kun fa yakun liya. Bam jullee ci yonent bi, tudd Yàlla ba noppi, julli ci yonent bi, sëlmal ci moom ak i ñooñam ak i saxaabaam, dana Yàlla nag ma may ci ngëneelu Seydina Muhammad, wala Yàlla nag ma may ci sa ngëneel, ci sa tab, ci sa baax ak sa xéewal, nag ma may nekku xasida gii di sama kun fa yakkoon ñeel ma man Sëñ Tuubaa. Moo tàmbalee kitaabati minal karimi karamu wa xaadali fiha ulaahul akramu. Nga gis mi nga naan wa aytu dikrallahi fi xalbi wa fi yadi wa xaadani bihil haadi loo fi. Sàmm naa, wattu naa téere bi Yàlla bi ci sama xol, sàmm naa, wattu naa téere bi Yàlla bi ci sama làmmiñ. Te it nag Yàlla mi alhaadi ci la ma wommatee. Nga dégg mu naan Isa xaraxtu sumuna aw rubha safa baqaa'i man saqa wa asbaha. Allahu akbar. Ba àgg ci ne Isa talawtu nisfan aw xisba haraba li xayri sheytaanu xawfan ak tarab. Su ma jàngee sumun wala rupon, Yàlla mi nandale di reggale. Loolu nag waxi baatin la, waxi baatin la, waxi suufi ak la. Yàlla moom mu setal sellal sama des. Waaye su ma jàngee nisfu wala ma jàng xisib, saytaane daw jëm ci keneen ku dul man, ànd ak ragal. Kon mi ngi noonu. Mu ne farra li alquran wal hadis wan xaadali taxwiir wa tahdis. Alquran daal daw na jëm fi ci man, hadis daw na jëm ci man. Yàlla jox na ma tawil, jox na ma tahdis. Kon diggante Sëriñ Tuubaa ak alquran ñu ngi noonu. Kon nag ñu ñëw ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Alquran nag mooy kalaamullahi almujis, mooy wax Yàlla, mooy wax ji mu wàccee ci Seydina Muhammad, ñi di ko bind ci kaamil yi, toxale ko ci moom ci at tuwaatru, muy lu ñuy jàng di ko jaamoo Yàlla, muy li nga xam ne dafa ñëw ngir orienté, ngir jubal nit ñi ci yoon wa gën a màgg. Mooy yoon wi nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Yàlla melal alquran ne xuddan rahma la. Alquran mi ngi noonu, mooy téereb sunu borom bi. Alquran Yàlla def ci waaraate, jàjji, xupp, tarxiib, tarhiib ak maytalikuloo, fàttaliko, def ci législation, def ci taklif, di xuppe, di bége. Lépp luy lu baax alquran woote na ci jëme ci lépp, mooy lépp luy safaan ba alquran wax na ko, moytu ko loo ko. Mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 23 at. Alquran mooy loolu. Ñi de mokkaloon alquran ci jamono yonent bi nag: Ubay Ibnu Kaab, Muhaas Ibnu Jabal, Saydu Ibnu Sabit, Abu Yazid. Ni ko yonent bi waxee wala ni ñu ko waxee: xusul qur'aana min arbaatin, min Abdullahi Ibnu Mas'ud wa Salim wa Muhaas Ibnu Jabal wa Ubay Ibnu Kaab.
Sayd Ibnu Sabit, Muhaas Ibnu Jabal, Abu Ayuba, Tamim Daari, Usman Ibnu Xafaan, Ubada Ibnu Mas'ud, Ubay Ibnu Kaab, Ali karamallahu wajhahu, Xays, Salim, Abu Zayd Ibnu Barra, ñi ñëpp wattoon nañ alxuraan. Kon ci 23 at la alxuraan wàcc. Alxuraan joojee nag mi ngi noonu. Mi njëkk a wàcc nag amutoon tomb, amutoon masque. Ginnaaw ko la ci loolu dugg bari ay njàngin. Moo tax nga di naan riwaaya Xafs, riwaaya Wars, xaaloon. Moom nag 60 isib la, di 120, 120 nisib, di 240 robox, di 120 nisib, nekk 480 sumun. Limub ay aayam nag bu dee ci Wars bi nga xam ne moo def sortu Waaqia muy 90 aaya ak 9, def sortu Sumar 75 aaya ak 5, bu dee ci Wars boobu 6237 la. Bu dee Wars bi nga xam ne moo def sortu Waaqia 90 aaya ak 9, sortu Sumar 70 aaya ak 2, booba 6215 aaya la. Boo demee ci riwaaye Xafs moom itam 6215 aaya la. La ci njëkk a wàcc mooy iqra bismi rabbika allazi xalaqa, xalaqal insaana min alaq, ginnaaw bismillahi rahmaani rahim. Aaya yi ci mujjee wàcc mooy wattaqu yawman turja'una fiihi ilallaahi summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Aaya ji ci gën a maandu, fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sarran yara. Ku def lu toll ne fepp suuf ci lu baax da nga ko gis, wala atom. Ku def lu toll ne fepp suuf wala atom ci safaan bi da nga ko gis. Aaya ji ci ëpp yaakaar, bu leen naagu ci yërmaane Yàlla, Yàlla day jéggale bakkaar yépp. Aaya ji ca gën a ragallu, wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika atman maqdiya. Aaya ji ci gën a màgg ayatul kursi yu. Aaya ji ci gën a gudd, ya ayyuhal lazina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman, ba mu àgg ba mu àgg. Aaya ba ci gën a gàtt mudha mataani. Am na 210, 200 aaya ak fukk yoo xam ne nu si xat. Ay baatam dem na ci 144 740 moom alquran. Am na ci ñaari aaya yoo xam ne dañoo boole xarifi abajade yi, suma ansala aleykum min bahdil xammi ak aaye Muhammadu Rasulullah. Moo tax sunu mag yi Yàlla na leen Yàlla fayal. Xale su ma saana jàng abajada ba jeex, ñaari aay yi dañ koy bindal ngir mu nekk révision ci moom. Moom 114 suur la. Saar wa ca njëkk a wàcc, am nañu wax ne fatihatul kitaab la, iqra suratu Alaq, aaya yu njëkk yooyu rek ñoo wàccoon. Am nañu wax ne suratu Alaq la. Ba ca mujj wàcc mooy suratu Nasri, isaa jaa nasrullah. Saar wi mujj wàcc ci Makka suratul Mutaffifin. Saar wi njëkk a wàcc Madina suratul Baqara. Suratul Nasr nag mi ngi wàcc ginnaaw suratu Tawba. Saar wa ca gën a gudd suratul Baqara, saar wa ca gën a gàtt suratul Kawsar. Am na ci saar woo xam ne tuddee fa lu dul suratu waa Xuraysin, mooy li ilaa fi Xuraysin. Am na ci nag aaya jo, am na ci saar woo xam ne moom yéeme na. Am na ci loo xam ne makkiya la ci suratul Xaj yi. Suratul Xaj yi am na ci loo xam ne madaniya la. Suratul Xaj yi am na ci loo xam ne booba yonent bi mi ngi teew, tukkiwul. Am na ci loo xam ne booba yonent bi day tukki. Am na ci loo xam ne booba ñu ngi ci guerre. Am na ci loo xam ne boo xam ne booba ñu ngi ci jàmm, nekkuñu ci guerre. Waaye am na ci suratul Xaj yi loo xam ne bëccëg la wàcc, am na ci loo xam ne guddi la wàcc. Kon loolu mooy alquran nga xam ne mi ngi noonu, léppam kiimaan la, léppam xar baax la, léppam moom la. Am na ca juróom benn saar yoo xam ne naasix dugg na ca, waaye man sox amu ci, muy fat xasri munaafiqoon taxaabu ni talaaxi sabisma. Am na 25 saar yoo xam ne naasix dugg na ci ak man soox. Am 43 saar loo xam ne naasix ak man soox dugg ca. Faatiha ci la bokk, Yuusufa ci la bokk.
Am ci ñetti saar yoo xam ne xarifu kaaf amu ca, wal xasri, xuraysh, li ilaafi. Kon baatub alquran ñëw na ci alquran 58 fois. Alquran nag bokk na ci tedd nga am, Yàlla tuddee na ko 50 tur ak juróom ci turam yi, ci turu Yàlla yi. Sun borom tuddee na ko mubiin, tuddee na ko te mubiin turu Yàlla la, tuddee na ko karim, karim turu Yàlla la, tuddee na ko nuur, ba 50 tur yi ak mat, ba 50 tur yi ak juróom mat. Tuddee na ko tamit moom itam, tuddee na ko kon 50 tur ak juróom moom alquran, waaye tuddee ko 10 tur ci asmaaullahi husna. Tuddee na ko al aziz, wa innahu la kitaabun aziz. Tuddee na ko hakim, Yaasin wal quranul hakim. Tuddee na ko majid, sun borom neen innahu hamidul majid, mu ne xaaf wal quranil majid. Sun borom tuddee ko nag ñeenti tur ci benn aaya, fi suhufin mukarramatin marfuatin mutahharatin. Nga gis inna anzalnaahu fii laylatil qadr rek ni ci Yàlla màggale alquran ci ñetti anam, junj ko rek mu doy sëkk, waaye ba mu wane ne man Yàlla maa ko wàccee, loola sama mbir la, ba ne inna anzalnaahu, mu indi damir ji doonal ismu saahir ngir wane ne alquran lu màgg la, lu mat la. Waaye sun borom yëkkati waxtu wam wàccee alquran ba waxtu woowu gën junniy guddi. Kon alquran daal lii la: waadun wa waidun wa tabshirun wa tanzirun wa ayatun kawniya wa mawaxiza wa sajrun wa taxwifun wa tarxibun wa tarxibun wa taadirun wa tafkirun wa taskirun. Lii mooy alquran: tëkkoo, dige, bégle, xuppe. Am na ci loo xam ne ci ayatul kawniya la, am na ci loo xam ne waara la, am na ci loo xam ne jàjja la, am na ci loo xam ne ragal loola, am na ci loo xam ne xemem loola, am na ci loo xam ne xupp la, am na ci loo xam ne ak waa ak fàttali la, am na ci loo xam ne nag législation la. Kon alquran mi ngi noonu. Kon nag ñu ñëw nag ci li ñu tax a jug dëgg dëgg dëgg. Alquranul karim nag dafa bokk ci yenn, dafa bokk ci point yi nga xamee ne dafa fees dell ci xasiiday Cheikhul Xadim yi. Néewaa na nga ubbi genn ci xasiida yi te doo gis muy tudd alquran. Kon espace bu yaatu la am ci biir xasiida yi, la am wàccuwaay bu mag la am ci xasiida yi Cheikhul Xadim yi. Nga gis ci biir xasaayid yi Sëñ Tuubaa di melal alquran, nga gis ci biir xasiida yi Sëñ Tuubaa di wane wàccuwaayu alquran, nga gis ci biir mbindum Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di wane ngëneelu jàng alquran. Ci biir xasiida yi nga gis Sëñ Tuubaa di wane jëfe alquran, njariñ li mu amee, ak naka lañ war a jëfee alquran, ak naka lañ war a jëflanteeg alquran. Nga gis ci biir xasiida yi Sëñ Tuubaa di wane melaw alquran, di ci wane tedd ngay alquran ak wàccuwaayam bi am ci dundub jullit bi, di ko melal moom Sëñ Tuubaa ci biir mi dem mooy téere bu mat ba, mooy njub ga, mooy assiraatul mustaqim, di wane ngëneelu jàng alquran ak jëfe alquran. Nga gis ci biir mbindam yi muy woote ñu takkoog alquran, ñu sax ci alquran, ñu def al iltisaam bil kitaab. Waaye nga gis ci biir mbindum Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di wane relation spéciale ak alquran, ak taxawaayam, wàccuwaayam ci alquran. Nga gis muy indi ci biir mbindam yi lenn ci njariñi alquran, lenn ci secret alquran, ak li ko Yàlla may ak lim am ci barkeb alquran ak ngëneelu alquran. Waaye nga gis ci biir mbindam, ci biir xasida yi, Sëñ Tuubaa di wane cofeelam ak soppam ak bëggam alquran, di wane liggéeyal gim liggéeyal alquran. Nga gis muy wane di woote jëm ci alquran ak jëfe alquran. Nga gis muy wane ci biir xasaayitam yi li ko Yàlla, lenn li ko Yàlla may ci alquran ak relation étroite bu moom diggam ak alquran. Nga gis mu indi ay xasiida yu mu tënkee ayatul quran. Loolu mu indi diiwaanul quran muqayyada bil ayatil quran yi, yooyu danaa ci ñëw. Nga gis mu tënke faatiha xasiida kawsar, mboolem li ëpp ci saar yi yëpp mu def ci ak xasiida, falaxeeg naaseeg kawsaraak, jël ay ayatul kursi yeeg. Nga gis mu jël xasiida yoo xam ne mu ngi ko tënkee njalbeenu saari alxuraan yi, ataabalil kal mamarro.
Nga gis yim tënkee alquran habibi, alquran mooy sama soppe. Nga gis almanaxilu safiya li kulli samaan fi maxtira li kulli man yaqra alquran. Kon alquran wàccuwaay bu am solo la am ci alquran. Nga gis sax misaasu alquran yépp te mooy tawhid, iman, islam, nga gis mu tënk ko ci ay bayit. Allahu min kulli karimin akramu, xëy na danañ ci ñëw. Ak xasiida midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani li moxnin badihin li yusaqiru asmaani rabahi kitaabun jaana minhu kama ata min rahimin lam yasal xayr rahmani sukuriya lillahi fi daarini wa hada ala man bihi abqa fuaadi wa jusmaani ya malika al mulki ya rabbal alamin ya sakur salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasul safi wa anfa'ana bi barakatil mimi wa ra'i wa shini wa barakaati ma qablaha wa ma ba'daha fi hawaaji kullaha amin ya rabbal alamin. Nga xam ne loolu sëñ bi ci indi jànginu alquran ci ñetti fan. Loolu yëpp te lii kat sëñ bi maam Cheikh Rafal la ko joxoon. Nga gis lii yëpp sëñ bi di ci wane ngëneelu alquran ak ngëneelu jàng alquran ak niñ koy jàngee. Te lu mel ni mu def ci allahu min kulli karimin def ko ci merci, amaan na yenn xasida yim ko def. Gis sëñ bi li mu liggéey ak wàccuwaay bi alquran am ci xasida yi. Xoolal tudd saar alquran yi ba saar yi jeex nga defar ci ay xasida yu bare bare. Am na bu mu tënkee taysirul muhassaril maamul fi tawassul billahi wal qur'ani wa rasul, moo tàmbale yaqulu taalibul ilahi wa rasul ahmadu rajiya ridain wa xabul. Nga xam ne 236 abyaat la tolloog kun fa yëkkoon. Nga gis taysirul xasir, taysirul xasiri fi salaati ala al bashir nasir yu bari la. Am na ci boo tàmbalee xaala ubaydullahi xaadimu rasul muhammad ibnu cheikh hirraj al qabul hamdan liman manna alayya bil quran wa bir rasuli wa sahri ramadan, mat na 238 bayit. Am na boo xam ne moom mooy bi gën a siiw te mooy taysirul xasir fi salaati ala al bashir nasir, mooy bii ñu miin nga xam ne 286 bayit la. Sëñ baa ngi wax naan wahab bi san nisaami yaa rabbal basar li sayyidil bashar afdala busar waccaxalhu miftaaxal quyut wal marab. Na nga def, na nga may ci way wii yow mi borom mbindeef yi, nang ci may gën gi mbindeef, gën gi mbégte. Na nga def way wii di taysirul xasir muy caabi yiw yëpp ak sàkkuteef yëpp, di gën gi yool ak ngërëm ci lu dog. Na nga ko def, na nga def sama xaraf yii te mooy taysirul xasir mu kawe bépp jëf ju baax. Waccaxal xurufa san nasmi lil xayraati min xayri suruf waccaxal bihi san nasma kal xayraati jamiha yaa mubqiyal mayraat. Na nga def way wii di taysirul xasir mu mel ni mboolem bonheur yëpp, mboolem lu baax lépp. Kon noonu la ko defee. Waaye nga gis xasiida yum tënkee ci xarafi njëlbeenu saar yi. Moo am na ci boo xam ne moo tàmbalee awrasani xaydal kitaabil akram bi fadlihi man qaada nahwal aramu nahwiyal karamu, mat na 114 bayit. Moo jeexee ci imaanu naa biha wa bil imlaaki, mooy lixlaas aw jabahu man jalla an xaaliki. Nga gis faagi fus naa bi laa ilaha illallah muhammadun arsalu ilah, mooy falaqi. Naas yi mooy naskuru man huwa alkarimul akramu minhu jaana alhuda wal karamu. Nga gis beneen bi mu tàmbalee ataabalil ma marukal awtaani, moom itam na mu defee ber la ko def saari alxuraan yi, tàmbalee ko ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, teg ci bismillahi rahmaani rahim, teg ci fatiha, teg ci baqara, teg ci ali imran. Moo tàmbalee ataabalil ma marukal awtaan baaxin aazani min seytaan badaxtu bi bismillahi warrahmani wa birrahim malik al asmaani, mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu jël fatiha fataha man sumaatuhu lfata li Mustafa sumaatuhu lmiftah. Mu jël baqara bi baana li kulli man lahu salaahu anam tidahal Mustafa falaahu. Ali Imran ayatu ahmada xawat kutubu man aw ha ilayhim sul baraaya wa saman, mat na 116 bayit. Noonu la ko toppee ba ni xasida gi jeexee ci Arsala man laysa lahu kufuwan ahad Muhammadin waxat kafaani man jihat, muy lixlaas. Falaxa gi faalixu salli abada wa salima ala si taqdimu qad ulima. Naafi gi naafihu salli wa sallim ba nim jeexee. Waaye nga gis ci biir Nuru Daari ni muy def dikrul baadi wa iraadul kulli, di tudd alquran, lenn ci alquran te namm ci mboolem alquran, te wane ci ni ñuy jàngalee, ni ñuy jàngee alquran, muy subo bi. Xam nga sànq wax naa ne sëñ bi indi na ci allahu min kulli karimin ni ñuy jàngee alquran ci ñetti fan, te mooy moom la tënk ci midaadi wa aqlaami. Waaye ca Nuur Daari da cay indi nag ni ñuy jàngee alquran, te mooy subo bi. Moo tax mu ne wansuru alayya barakatil fatiha wajhal qilaami xayra babin fatiha, wansuru alayya barakatil Baqara yaa man yuwajjihu li xayri saqara, wansuru alayya barakaati Ali Imran fil xaali wa fil maali walihab bi surat nisaayi xaafiyata sabaahi wal masaa. Loolu mooy dog bi njëkk ci subh bi nga xam ne moom ngay jàng bisu dimanche bi. Kon dikrul kulli, zikrul baadi wa iraadul kulli moom ci def ci jàngal alxuraan. Waaye sëñ bi da ko indi ni ba noppi côté waat ko nag ne fataxtali baabal xuyóori muxliqa baaba sururi wa huwa anin xalaqa. Gis nga fa ak fataxta gi mooy faatiha gi. Mu ne baqartali siral uluma naafi yaa munsiran ba ni jeexee, baa googu mooy Baqara. Ali Imran mooy aawaytani ilayka yaa karimu yaa baaqiyan sukuruhu arumu. Nisaay gi nag mooy nafayta iblisa man wàllaahu ba ni bay doo jeexee. Kon sëñ bi lu ne def na ko ci alquran, wàccuwaay bu ne xasida yi am nañ ko ci alquran. Bu la neexee sax nga ne jëmmi alquran rek yokku alquran mooy xasida gi, ndax xasida goo gis benn sëñ bi tënkee ko aaya alquran, wala sëñ bi tënkee ko mafhumul quran, wala mu tënkee ko matmoonul quran, waaye daray xasida yoo génn alquran amul ci secret ak mbóoti ak leeri ak ngëneeli alquran. Ci la sëñ bi defar xasida yépp. Nga dem ci Fataxul Mukarramil Baaxil Badi fi salaati alal mukarramil badi, nga gis sëñ bi tàmbalee saari alxuraan ba indi ci ak tiwaalu mu tawal fa la ko yemale. Wabsirhu taxdaada xuruufi Yunus yaa baaqiyan ladayhi kulli ba mu jeex. Wax naa ko sànq, nga gis indi alif laam mim innama sabilu wala tujaadilu, indi ci xasida allahu min kulli karimin akramu, mooy in mooy Baqara. Aslim lahu kullaka an imaani mooy innama sabilu wala simil ihsaana lirrahmani waajiho bi sukri bila kufraan tukk fa xisaab ma xam ne mooy wala tujaadiloo. Nga xam ne loolu jànginu alquran la sëñ bi indi fii, te su ma yàkkamtiwul danaa ko indi, ndax sëñ bi leeral na ko, saraa ko ba mu leer naññ. Xasiida ak moom itam miim raa siin, moom itam noonu la ko sëñ bi indee. Auzu billahi mina seytaani rajim. Gis nga sëñ bi tënk na ci 14 xasiid wala yu ko lu ko ëpp. Bismillahi rahmaani rahim, sëñ bi tënk na ci 70 xasiida. Nga gis sëñ bi indi xasiida gum tënkee suratu Fatiha sab'u ayatin makkiya wa madaniya, di ci junju ne borom xam-xam yi dañoo wuute. Am nañu ne Fatiha Makka la wàccee, am nañu ne Fatiha Madina la wàccee, am nañu ne dafa wàcc ñaari yoon, wàcc Makka wàcc Madina. Moo tax sëñ bi tënkee suratu Fatiha di sab'u ayatin makkiya wa madaniya. Loolu xasida la moo tàmbalee ci sabaxtu lillahi bi xayri kufri wa xaadali bil fadli xayri sifri. Waaw, suratu wala hidaaya li siwaaya abada bi tardi baaqin wa xayra muxnin bila. Nga gis mu tënkee bismillahi alhamdulillahi rabbil alamina ñeenti xasida, mu tënkee xasida arrahmaani rahim ñetti xasida. Nga ci gën a miin mooy rabbi bi maa yesul asaan. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na kitaabati kansun yaduumu sarmada wala ulaaqi maa yul kamada, ndax téeréem ndàmb la, waaye ndàmbi alquran la. Nga gis xasida gum tënkee iyyaka na'budu ak xasida gum tënkee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, xasida gum tënkee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in geneen xasida gum tënkee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, xasida gum tënkee suratul fatiha ba lépp jeex, xasida gum tënkee suratul Baqara mi'ataani wa xamsun wa samaanun aaya madaniya. Ci lay waxee rafaanil kitaabu doona ray bi, man Sëñ Tuubaa alquran yi yëkkati na ma te amul sikk sàkk, wali fu aadi xaada ilmal xayb, alquran yëkkati na wamat na xam-xamu kumpa dugal ko ci sama xol. Kon nga gis xasida gum tënkee alif laam mim daalikal kitaab, te mooy awrasnal kitaaba rabbillahu faddan wala ilaha illa allah. Kon daal alquran mi ngi noonu, diggam ak sëñ bi mi ngi noonu. Sëñ bi nee na atloo kitaaballahi haysu kuntu, man daal damay jàng alquranu Yàlla ji, téere bi Yàlla fa ma nekk, te ci alquran nag laa dale. Lastu ufaariqu kitaaballahi bihi naxawtu rijnaan laay. Man sëñ Tuubaa du ma tàqali ko alquran, te ci alquran laa jubloo ajjana. Masaktul kitaaba saa yaqini wa innahu kulla asan yaqini. Mooy naa ci alquran doon borom kóoluteef, te alquran moo may fegal bépp lor. Kon lu bare bare la ku xool diwaanu mu xayada bi ayatul quran, da nga gis ne sëñ Tuubaa mi ngi noonu ak alquran ak wàccuwaay bi alquran am ci xasida yi. Am na xasida gum tënkee alquran, moo tàmbalee ci allahuma salli wa sallim wa barika ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi yaa man wahabta li bi jaxil quran. Yow Yàlla, Yàlla nga julli, Yàlla nga dolli wóolu, Yàlla nga barkeel ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak sahabaam, yow mi nga xam ne yaa ma may ci barke bi yonent bi alquran. Moo tàmbalee uktub salaatan li nabi maha salaam bi alihi wa sahbihi anta salaam. Moo tax ba mu jeexee mu ne na nga def bépp bayit ci xaraf yi muy mbégte mu dul dokk, te nag ma may bis di ko tey xarqu aada, xotti baax ngoo xam ne du tàqali ak man sama jaamu Yàlla ci sama aada. Am na gum tënkee wa fahamani alquran. Kon alquran rek sëñ bi tënkee na ko yu bare bare. Wahab lii min ladunka yaa akramul quran, moo tàmbale iliya xut bi fadlika alqurana wajhal fuaadi saafiyan malaana. Nga gis mu ne bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi ne salaballahu taala ila naatimi haadi abyaat. Yàlla rikk na, Yàlla mu kawe mu barkeem rikk na jëmee ci ki way abyaat yi alquran ci ban at? Min aami masasin 1340 ci gàddaay ba keroog ñu dugg àjjana yi nga xam ne moom la Yàlla dig ñu ragal Yàlla te du ko rikki ci moom faw. Moo tàmbale ci akramanul akramu akramanil akram bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi wala itaabi laqani tafsira wa tilaawa muxnin la day xalada tanwila. Kon xasida yu bari la ko tënkee baatub alxuraan. Am na beneen bu mu tënkee ijaal tilaawati fawqa kulli zanni ladayka rabbi wal takun bi. Boobu it beneen la bu tam na nga def alxuraan, jàng alxuraan, sama jàng alxuraan man Sëñ Tuubaa moo kawe bépp njot fa yow. Am na moom tënkee alxuraan mu ngaan ijaal tilaawati ala ajri wam li wajhil karimi hijri. Na nga def sama jàng alxuraan muy tiyaaba ji gën a mag. Am na bu mu tënkee nag alxuraanu Muhammadu mooy awrasani llah kitaab mubin wa xussu minhu maa baana wa maa laysa yabin. Yàlla donnloo na ma téeréem bu bér ba te làq naa ci lu fës ak lu loo xam du fësul. Am na bu mu tënkee alquran ak dikru moo tàmbalee ci allahu rabbul alamina arsala ahmada xayral alamina mursila. Am na bu mu tënkee alquran bi jaahi moo tàmbalee atloo kitaaban azisan xaadali karama. Man Sëñ Tuubaa damay jàng téere bu tedd, téere boo xam ni moom ma womatal teraanga min naafihin kawnuhu li dahra lam yarima. Am na bu mu tënkee alquran fi safarin axriq liyal aada, axriq liyal aada fi tilaawa wa fi lkitaabi wa fi alaawa. Kon kenn du Seexul Xadim. Am na gum tënkee alquran allahu Muhammad nag mooy triangle bi nag, Yàlla, yonent bi, alquran. Moo tàmbalee iqriq liyal aada fi l xifsi fi tilaawati fikri bi hurmatil wafi. Yow suñ borom nag ma xottil baax ci mokkal alquran. Moo tax Tuubaa ngay ñëw fekk fi sëñ Tuubaa ñaari waajuram mokkal alquran, ay doomam góor jigéen mokkal alquran, li ëpp ci ay sëtam ni ko sëñ waxee mokkal alquran, ay taalibeem mokkal alquran, ñi ci ëpp di bind alquran. Nga ñëw fii gone yu ndaw mokkal alquran, concours alquran bu ñu def ci réew mi bitim réew, nga gis waa Tuubaa ak taalib sëñ Tuubaa fës ca, buñ jëlul benn première jël deuxième wala troisième, duñ génn les cinq premières. Kon sëñ Tuubaa moo ko waxoon di aqriq liyal aadata fil xifsi fi tilaawati zikri bi hurmatil wafi. Nag ma xottil baax ci mokkal alquran ak ci jàng alquran. Moo tax Tuubaa gi ngay gis daaray kaamil ba àdduna bi daj, daaray kaamil sëñ Tuubaa samp ko Bis bu jot ñuy jàng ñeenti kaamil, ajjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Loole ba léegi jógu fi, mi ngi fi. Li murit di jàng ci alquran ci kaamil kenn xamu nu mu toll. Tuubaa gi nangami junni daara ñoo fi nekk yëpp di jàng alquran. Nga gis daara yoo xam ne saa yu ñu xëyee nangami alquran dañ ko jàng, wax bokkut ak li ci jàkk yi. Kon Cheikhul Xadim mi ngi noonu, moo waxoon ne Yàlla nag ma xottil baax ci mokkal alquran. Loolu nag law na ba ci ak njabootam. Am na bu mu tënkee wahibalil quran, mayeef na ma alquran, moo tàmbalee wasalil quran baaxin sabata xadamuhu xatan wa sarina bata. Xam nga sëñ bi am na xam ne nee na sama téere, sama gàncax, samay tool mooy alquran. Ba saa tii ne kitaabullahi am na fu mu ko wax, waaye fii nag moom dane alquran Yàlla mi ko bind tey aji des, Yàlla jox na ma alquran mu sax ci man. Te nag wa sarxi na bataas, la ma jiwoon, la ma jëmmatoon ci alquran sax na, meññ na. Am na gum tënkee barakaatul quran, barakatul quran xaadat ila munsilihi waxat wasaltu za ila. Kon sëriñ bi daal diggam ak alquran mi ngi noonu. Alquran dafa fees dell ci biir xasid yi. Am na gum tënkee wa allamani bi taalimihi tafsirul quran. Tafsirul quran la ko tàmbalee, la tënkee xasida googu moo tàmbalee tawfiqu rabbi alimul xuyub sabata li idan bila xuyub. Am na gum tënkee wa allamani bi taxwil bi taalimihi, wa allamani bi taalimihi taxwilul quran. Taxwilul quran inna tafsir inna taxwil ak xasida la. Taxwilu dikrillahi ilmun xuyiba an xayrihi wa huwa yaral mugayyaba, noonu la ko tàmbalee. Am na gum tënkee wa habali qur'aanahu, Yàlla may na ma alxuraan bi, moo tàmbalee wa habalil wahaabu maali rusuli alal jamihi salawaatul mursali. Xoolal xasida gi, xasida gi mu tënkee mahbubul qur'aan, soppeb alquran, moo tàmbalee ci bismillah maanaam mi julli ci yonent bi ne wa jaala kulli yaddi wa lisaani wa ruuxi wa kulliyati abada mahbubul quran. Yàlla def na sama lépp, sama loxo, sama làmmiñ, sama ruu, sama lépp lépp def na ko muy soppeb alquran. Moo tàmbalee malaka xalbi wa lisaani wa yadi rabbi kitaabuhul munir afyadi. Yàlla mi sama boroom moom la na sama xol ak sama làmmiñ ak sama loxo téere bi nga xam ne mooy maye li gën a am njëriñ. Am na lu mu def wa jaxala xayaati akra ikraamul quran, def na sama dund gi yëpp di teraangay alquran. Moo tàmbalee ahyaaniyal baaqi bi fadlihi al-azim fa qultu daakiran bi sukrin bi nazim. Alquran rafiqi tënkee na ko ak xasida. Alquran habibi tënkee na ko xasida. Alquran mooy sama soppe, mooy sama accompagne. Alquran mooy sama soppe tënkee na ko alquran. Bu dee alquran rafiqi moo ko tàmbalee ci wéetal Yàlla, 20 melo yi war ci suñu borom mu indi ko fa, 20 melo yi jomb suñu borom mu waxaale ko ca. Moo tàmbalee illa ya xaada zul wujudi wal qidam wa zul baqaay dikruhu waxtal qidam laqanañul quran zul muxaalafa wa xaadiril amra walan uxaalifa. Kon mi ngi noonu, Sëñ Tuubaa daal dafa fees dell diggam ak alquran. Am na gum tënkee alquran habibi awrasta xalbiyal kitaaba samadu wa xaadahu ila yadi Muhammadu. Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko, moo doon na loo téere bii di alquran ci sama xol. Tey nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jël teg ko sama loxo. Te kat ba mu jeexeelee xasida gi xay su kuntu wa xay su kaan la wax. Kon lii ma wax nag fu mu mën a nekk ak fu mu mën a nekk moom mooy li am. Bu xool Sëñ Tuubaa ci asiru la mu wax ci alxuraan: tamassaktu bil hablil matini murattila wa bil urwatil wusqa allati hiya nuuru. Mooy na ngëb na man Sëñ Tuubaa ci buum gu dëgër ga, murattila may aji jàng alxuraan di ko def tartil. Mooy na ci buum gu dëgër ga te mooy leer ga. Bi ci moom alquran surtout min rabbi, ci laa doxee jëm ci sama borom, ci sama borom laa déparé jëm ci sama borom. Mu wax leen may aji wéetal Yàlla. Te lii ba muy am waxaw li nasaara, nasaraan yi ñu ngi ma wër, wal buxóoru te géej ya tamoodu ña ngay duusu. Xam ngeen ne xasidat asiru mahal abraari ci li sama turandoo wax ak Cheikh Mahamadul Basir ca Minanul Baaxil Xadim da koo tàmbalee Ndar. Benn bayit yu njëkk ya wala fukki bayit yi ak juróom wala bayit yu njëkk ya jox ko Mouhamed Mabey Ndiaye ne ko Yaay sama seere. Fii ak may dem bay ñëw damay liggéey liggéey rek, waaye damay jël si. Fii ak may dem bay ñëw doo fi faatu. Waaye sama tur na neen nag ci géej gi, ci géej gi la àggalee xasida ak asiru. Moo tax mu ne bihi surtout min rabbi li rabbi mu xida. Loolu mooy doxu baatin bi. Kon ci sama borom laa déparé jëm sama borom, jaare ko ci alquran ba noppi nag may doon ku wéetal Yàlla, bokkaaliwuma Yàlla ak dara. Te yii bi muy am nag may dox sama borom, jóge sama borom jëm sama borom, nasaraan yi ñu ngi ma wër, géej gi di buus. Mu ne huwal kansu, alquran mooy ndàmbali, mooy kibrit, mooy yóbbal ba fii. Ci alquran la Yàlla di fegale ëllëg sawara ak alkande. Mooy téere bu tedd, jóge ci ko tedd jëm ci ko tedd, jaam bu tedd. Téere kitaabun majidun min majidin mumajjadin li abdin majidin lil kufuri lil kafuri yudir. Lii la Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wax ci alquran. Léppam alquran la. Moom Cheikh Ahmad Bamba nee na muliktuhu hadiya wa sadaqa wa samanan wala yudimu nafaqa. Ñetti façon moom rek moo am: luñ la sarax, luñ la jox hadiya, loo jënd yor njëgam jënd ko. Nee na lii yëpp nag def naa ko, sun borom defal na ma ko ci alquran yëpp. Muliktuhu hadiya wa sadaqa wa samanan wala yudimu nafaqa. Xaw ma kuy manqué dépense waaye di Cheikh Ahmad Bamba. Donte wala yudimu nafaqa waxi baatin la, waaye ñun ci zahir rek lañ waxee. Malakanillahu wal amin alayhi taslimahu wal amin. Kon Cheikh Ahmad Bamba mi ngi noonu. Nee na ala lanil qur'anu ma la ajidu fi xayrihi nihmal kitaabal amjad. Alquran moom loo na ma loo xam ne mënuma ko amee ci lu alquran. Moo tax téere bu tedd bi baax na. Nafaani llahu bihi wa yanfahu biya bihi wa inani anta. Yàlla jariñ na ma ci alquran, te ci man lay jariñee ci alquran. Wa inani anta, man daal damay jariñu. Sëñ Tuubaa nee na sama téere, sama diine mooy téere bi Yàlla bi. Nee na wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallama wa jaala xayaati ikraam alquran. Ci lu ci bi ne Yàlla def na sama dund man Sëñ Tuubaa muy tedd ngay alquran. Kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mi ngi noonu. Ngëneele alquran ak njariñam ak la ca nekk yépp Sëñ Tuubaa da koo def ci biir xasiida yi. Gis nga sëñ bi nee na wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban cheikha wa wara. Képp ku bëgg a jege Yàlla, Yàlla mi ma bindee fii, képp ku ko bëgg a jege na jàng alquran ginnaaw ba mu amee sëriñ. Nee na topp ndigalub sëriñ bu mat, bu xam Yàlla, bu àgg ci Yàlla, di aarif, day xëcc murid bi jëmee ko ci xam Yàlla. Waaye nag jàng alquran nag moom day jariñ ki koy jàng te da koy yëkkati jëmee ko àjjana. Nee na xiraatul qur'aanu amnun min lahin wa min shaqaawatin wa min makrin. Jàng alquran sécurité la ci saytaane ak texee bi. Bépp jaam buy jàng alquran tanoo na te ba fii àjjana du fa gis mar. Bu tollee ci sukuraat du mar, bis penc ba du gis mar. Rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura subhana. Inna tilawata alkitaabi mulku wa huwa liman yabqi najaata fulku. Jàng alquran ruwaayum la ak moomeel la ak nguur la. Te nag waaye képp kuy sàkkoo ak mucc, alquran gaaluk mucc la. Rabia alladi yatlu alkitaaba ribhu man yadoomu za saxaadati mahraman. Kii jàng alquran daal ak tën bénéfice am ak tanoom, kookee bénéfice bu sax lay am ba noppi boole ko nag di boromuk texe, di boromuk sécurité. Barakatul qur'ani faaqat fanna xaari'uhu yafuusu haysu anna. Barkeb alquran kawe na ñàpp te ku koy jàng day texe ak fu mën a jëm. Barakatul qur'ani alkitaaba taamil xaari mimma min al balaayi takunu tariya. Barkeb alquran, barakatul kitaab taxmil xaariya. Barkeb alquran day aar ki koy jàng ci balaa ak balaa bu mën a gaar. Kantul kitaab laysa yafna abada.
Ndamb alquran du jeex mukk. Xaari'uhu laysa yulaaqi kabala, kuy jàng alquran du dajeeg mukk ay jafe-jafe ak ay problème. Ilaa siwal xaari yaqsud lahin yasuquhu li xayrihi tardul mahin. Jàngkatub alquran saytaan day daw jëm ci keneen ku moom, Yàlla da koy dàq mu jëm ci keneen ku moom. Li xaari il kitaab indal munsiri fi sirri wal ayni xayr. Wàccuwaay bu mag, wàccuwaay bi gën gi wàccuwaay la kiy jàng alquran di am fa Yàlla. Ribxu lazi yatlu ko yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhu aqraan. Ku ne bëgg sag maas ñee la, ku ne bëgg nga sag maas ñee la. Sëñ Tuubaa neen nag kiy jàng alquran day am tonowu koo xam ne nii ay maasam dañ koy ñee. Man bi ka laa sa xaafahu seytaan, képp ko ngoy ci alquran seytaan ragal ko. Wa sarraful mawdi wal awtaan, fu mu mën a dem nag, barab bu mën a campé wala mu tukki wala mu dem fa, barab boobu mbégte rek ak géetit ak bonheur la fay am.